Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak ci sa sant, di la ñaanal Yàlla tawfiixul ilaahiya, Yàlla na dotteeku di gën di nekk ci yéen. Sunu xol yi, sunu xel yi, sunu xalaat yi, sunu yéene yi, sunu jëf yi, Yàlla na ci Yonent bi fees dell. Ci barke sallallahu ala Muhammad. Xayru dunya wa ma fiha huwa sayyidul awwalina wal axirin. Ki gën ci àdduna ak alaaxira mooy Yonent bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Su comme Yonent bi moo gën ci ñun sunu ndey, moo gën ci ñun sunu baay, moo gën ci ñun ci lépp, nañu dellowaat sunu bopp ci Yonent bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te xam ne kat Yonent bi ku ko jàpp jàpp na la, ku ko jàppul jàpp na la, ku ko bëgg bëgg na la, ku ko bëggul bëgg na la, ku ko xam xam na la, ku ko xamul xam na la, ku ko yéene jàmm yéene na la jàmm, ku ko yéenewul jàmm it yéene na la jàmm. Ku ñëwul ci moom ñëw na ci yow, boo ñëwee ci moom mu ñëw, boo ñëwul ci moom mu ñëw. Ndax amul benn ruux boo xamante ne bi ngay wàcc ci kaw suuf Yonent bi nekkul ci yow. Ruux yépp bi ñuy wàcc ci kaw suuf Yonent bi dafa nekk ci ñoom. Amaa fii mën na fee nekk di nelaw, amaa fee tamit mën na faa nekk yeewu. Waaye li may wax mooy yéen waa sallallahu ala Muhammad, bu ngeen amee sens Yonent bi liggéey loo leen, aleykum salaam wa rahmatullah, na ngeen ko sant Yàlla sunu borom bu baax. Ndax kat Bachir kat toogul fële bëgg lu ko neex bay digle, déedéet. Bachir li muy jëf kenn du ko ci jiitu. Balaa moo yónni ma Sàmba wala moo yónni ma Demba, circonstance lay doon. Waaye lu ko moy mooy defal boppam ngir ñépp jëriñ. Loolu mooy tekki Seydi Naas xaadimahum. Tey nag sama yaram bi dafa am lu mu laaj tuuti. Ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, li mu liggéeyal boroomam yépp, gaa yi dañoo jàpp ne Yàlla ci wàllu boppam dafa fay Sëñ Tuubaa. Yàlla fayeegul Sëñ Tuubaa. Il faut ñu xam loolu. Ñu naan li ko Yàlla fayee, jaam yi la ko fayee. Ñooñu koy wax ñëpp amuñu xam-xam. Yàlla fayeegul Sëñ Tuubaa. Il faut ñu xam loolu. Moo ko waxee nag murit boo xamante ne moom baatinam soriwut, da koy xaw a jaaxal. Yàlla fayeegul Sëñ Tuubaa. Li fi nekk di riir yëpp ba léegi Sëñ Tuubaa mu ngi liggéeyal Yàlla. Il faut ñu xam loolu. Li fiy kun-kun yëpp, benn kun gi mu yëngaloon ba léegi moo fi nekk di kun-kun yi. Barke bi kay moo wàcc si, mais pay gi moom dikkagul, ndax pay gi dafay xajul. Ndax Sëñ Tuubaa liggéeyalul pour àdduna.
Dafa liggéey pour ñu jëlee ji ko alaaxira. Kon li muy liggéey pour alaaxira, duñ ko jël di ko xëpp fii ci àdduna, ndax Sëriñ Tuubaa jàng na te xam na bi sunu boroom wax naan ndax bu ngeen bëggee seen yiwu alaaxira ma xëpp leen ko ci àdduna, ngeen noose ko benn yoon. Sëriñ Tuubaa xam na loolu. Kon barke bi moo fi des, lim liggéey moo fi des, mais Yàlla fayagul Sëriñ Tuubaa. Du fii la koy fayee. Yàlla fi mu diglanteeg Sëriñ Tuubaa war ko faa fayee, du fii. Ëllëg yowmal xiyaamatul akbar la. Bu la ko demee ba war a dal ci gémmiñ, foofu la coow li ne. Waaye jumaa ji nga xamante ne Sëriñ Tuubaa digle na ko ak boroomam ngir bëgg gim ko bëgg, ndax Sëriñ Tuubaa lu mu bëgg Yàlla moo tax. Dañ naan ba mu nekkee ci tukki ba dañoo yàqoon bant yi mu doon mébét ci jumaa, Yàlla fayee ko jumaa ji. Déedéet, mébétam googu noonu la Yàlla eggalee fii. Il faut gars yi xam ce qui se passe. Yàlla nee naa leen fayeegul Sëriñ Tuubaa. Li ngeen gis nii liggéeyu Sëriñ Tuubaa la bu continuer di liggéeyal sunu borom. Fay gi ñëwagut. Waaw, c'est comme liggéey bi moo toll nii. Waaw, kon fay gi nan la war a toll? Il faut ñu xalaat loolu. C'est comme liggéey bi moo continuer di def lii ba léegi. Waa moom jëf ji, waa payam nan la war a toll? C'est comme jëf ji rek mooy àjjana. Kon de moom pay gi moom Yàlla lay doon, ndax Yàlla moo dàq àjjana. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Sama turandoo muy Sëriñ Mouhamadou Moustapha, keroog bi mu jógee jël liggéey ku tedd ki ngir war koo mën a eggale, bëri na foo xamante ne bu fa demee dañ ko naan jamono dafa naqari. Jumaa ji daal suñu sañoon dañ koy def su yam mbaa ñu def ko as njàkk, ndax tubaab bi mu ngi fi te moo fi nekkoon ak sa waajur, te tubaab bi terewul dara. Waaye xam nga baatin ak butit ak bëti neen du ñu benn. Laysa laha min dunillahi kaashifatun. Dañoo fàtte ne wa iza sa'alaka ibaadi inni xaribun ujibu da'wata daa'i iza da'ani. Lu ci teg fal yastajibu li. Xanaa dañoo fàtte ne kullu shay'in sababun. Xanaa dañoo fàtte ne wa ma min daabatin fi ardi illa ala llahi rizquha. Xanaa dañoo fàtte ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja, waaye nag wa yarzuquhu min haysu laa yaxtasibu. Xanaa dañoo fàtte ne wa man yatawakkal ala llahi fa huwa xasbuhu inna Allaha baalighun amrahu qad ja'ala allahu li kulli shay'in qadra. Xanaa dañoo fàtte ne kullu amrin asirin yusran. Moo tax mu ne yasir lahum bihi lazi ta'assara fa kullama yasartahu tayassara. Kon bayit boobu rek tontu na ñi naan nañ ko def as njàkka, ndax jamono dafa naqare. Buñ jëloon bépp Sëñ Tuubaa teg na la jël bayit boobu noonu, yasir lahum dana yomb de. Li ngeen jàpp ne asara dafa jafe, ñu daal da ngeen a jàpp ne jumaa ji nga xamante ne daal dama ko war liggéeyal Yàlla sunu borom, moom daal xëy na du ko mate, pen bi dafa xaw a cher, jamono dafa naqari te asara loolu ngeen yaakaar. Yasir sunu borom moo ko yombal bihi ca la nga xamante ne nag fan la koy lijjantee te asara. Fa ngeen gën a jàppee ne fii du fi sottee rek, Yàlla nee na foofu laa koy sottale. Bachir jóg ne dama bëgg a liggéey kër Yonent bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, muy daairatu Zikrullah. Waaw, dama leen di laaj ci seen dégg-dégg ak histoire, ku ko ci mën a dégg nag ma wax, ku ko ci mën a gis nag ma wax. Am na fii fu ñu tuddee fii mooy kër Yonent bi.
Fii mooy kër Yonent bi.
Am Na fu ñu koy tuddee fii ci Sénégal, bërëb boo xam ne dañ koo tabax ne fii kër Yonent bi la?
Ah, man de gisuma ko fi. Man de gisuma ko man.
Te pourtant ñëpp nee nañ Yonent bi lañ bëgg.
Waaw.
Bëgg Yonent bi te mënoo defal Yonent bi dara. Du ñu bàyyi loolu xel. Duñ ko bàyyi xel. Sëñ Tuubaa yey na ñëpp. Lépp lu ko waay jox ci àddiya mu joxaat ko Yonent bi. Biñ ko tabaxalee jumaay Tuubaa, da ko defaat àddiya Yonent bi. Ñu tabaxal ko Masaalikul Jinaan, mu defaat ko àddiya Yonent bi. Mais nit ñi toujours lu ñuy wax jumaay Sëñ Tuubaa ji rek, fekk Sëñ Tuubaa validé na ko bu yàgg, moomatu ko, Yonent bee ko moom bâtiment. Mais saa yi laa wax, ndax wa fil umuur maa laa yubayyinu an taqula naas bi qadri uqulihim aw an takallamuna naas bi qadri uqulihim. Na ngeen di jottalante nit ñi ci kàddu yi nga xamante ne dina tolloo ak seenum xel. De loolu la ñu wax. Mu ne kër gi nga bëgg a tabaxal Yonent bi daal dafa moderne bu mu ëpp. Danga koy jéem a changer, nga seet nu mu gën a oyofe nga def ko, ndax nit ñi dañoo mën a wax. Ma ne ko unhu. Ma ne ko unhu. Yéeneem la wax, bëgg-bëggam la wax, xalaatam la wax. Su ma amoon sañ-sañ, ndigal ci sunu borom, ci tibb ci suuf si muy nekk jamaa ak or, biir du am ci kër gi, lépp jamaa ak or laa koy def.
Waaw, jërëjëf.
Bu daganoon ci man, ndox ma may mélanger jamaa ak or bi mu doon deretu doomu aadama, sama deret lay njëkk a jël balaa muy jël deretu kenn.
Est-ce que naka Yàlla mottali sa yéene.
Ndax kenn ku ci nekk li ne ci yow rek ngay wane. Man li ne ci man mooy Yonent bi. Moom laa gëm, moom laa bëgg, moom laa wóolu, moom laa yaakaar. Te ni ma ko bëggee, gëmee ko, wóoloo ko, yaakaare ko, noonu laa bëgg yéen ñëpp ngeen gëmee ko noonu, bëggee ko noonu, wóoloo ko noonu, yaakaare ko noonu. Laa yuxayyibu man rajaa'uhu, du tas yaakaaru ku ko yaakaar. Gis nga fële ñuy wax ne le kër Yonent bee, Yonent bi moo ci njëkk a joxe participation d'abord balaa kenn di wax.
Dëgg la. Alhamdulilah.
Bi ma ko nee Yonent bi dama la bëgg a tabaxal kër, mu ne ma 10 tonnes ciment ngi, fondation bi maa koy tàmbale. Kon yéen ñëpp Yonent bi leen njëkk a dugal àllam. Te ba léegi bàyyeegul, mu ngi def, ndax barki dem moo njaay laa fa jóge, ay feer laa wuti ji woon. Te ba léegi bàyyeegul de. Bu ñu yéexee tuuti, xam nga lu ngeen di am, kaay leen dugg. Li ma la wax lu ma xam la. Bu ñu yéexee tuuti, kaay leen dugg rek ngeen di am. Te boobaa xam nga lu muy jur? Kotti kotti yolli yolli. Te kotti kotti yolli yolli li muy jur mooy wan ma sa cuukeel. Léegi nag man amila saalihan, képp koo xamante ne dangaa def lu baax, al amalatu saalih, lu baax, fali nafsihi. Lan mooy fali nafsihi? Mooy deretu bopp du mooy mbaggum borom.
Dëgg la.
Bu dul woon nag yërmaande gi dox sama diggante ak nit ñi, duma woo kenn. Day jékki-jékki rek man leen kër Yonent bi pare na.
Alhamdulilah, jërëjëf. Si Yàlla jàppale.
Waaye bu fekkee te ne mbir Yaatu nga yor njaboot ñuy dund yenant bi, lépp luy toqee ci yenant bi wala muy ball, war nga fexe ñoom ba ñu am ci.
Dëgg la waay.
Bu leen xañ yool bi. Man nag la ma leen waxoon ca Convergence FM laa leen waxaat. Man xaaruma kenn, ku yéex ma naan leer, te la ma nekkoon ba léegi maa ngi ci, mësuma cee jóg. Fu ñuy joxee benn, man 10 laay joxe. Fu ñuy joxee 10, 100 laay joxe. Fu ñuy joxee 100, 1000 laay joxe. Fu ñuy joxee 1000, ma joxe sama jëmm yépp. Loolu mooy ki bëgg yenant bi te di ko jëfe, ndax Yàlla moo leen ko jàngal. Yàlla daf leen a wan ne moo leen gën a bëgg yenant bi fuuf, ba nee na ku defal yenant bi benn, ma defal la 10. Ku defal yenant bi 10, ma defal la 100. Ku defal yenant bi 100, ma defal la 1000. Ku defal yenant bi 1000, ma jox la sama lépp, man Yàlla. Loo bëgg ma ne ci, foo dugg ma dugg fa, foo génn ma génn fa. Ba pare nag teral la sama àjjana nag, nga am sama ngërëm. Kooku du waxu nit, waxu Yàlla la. Wala sëñ bi du Yàllaa ko wax, kooku waxu Yàlla la. Kon Yàlla jàngal nañu nan lañu war a jëriñoo ci yenente bi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax. Wa kalimatullahi hiyal ulya. Nañu fexe ba li yenent bi moom dañ ko koy jox, nañu fexe ba mu laal suuf. Nañ ko jëfe niñ ko war a jëfe. Lu ci waaye am lu mu tuuti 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 tuuti, na nga ko wane mbégte sa diggante ak yenent bi, ndax daara ji ñëpp a ngi fi. Ñu bari ñu ngi volonté wu ci lu war a tabax daara ji. Bu dee carreleur yi, ay carreleur ñu ngi fi, ba liggéeyu barke la rek, ku nekk da nga ñëw di def. Bu dee ferrailleur, ferrailleur yi ñu ngi fi, liggéeyu barke la rek, ku nekk da ngay ñëw di def. Bu dee maçon, maçon yi ñu ngi fi, liggéeyu barke la rek, ku nekk da ngay ñëw di def. Bu dee superviseur, architecte, architecte yi ñu ngi fi. Bu dee plan, liggéey nañ seen plan, moo tax ngeen am plan boobu noonu.
Dëgg la, macha Allah.
Kon nag bu fekkente ne dangaa nekk ci néegu ñax, sa bëgg yenent bi soo ko dee wane di liggéeyal yenent bi, wala ngay defaral yenent bi néeg, da ngay fexe ba def néegu tabax. Nga xam ne néegu tabax moo gën a dëgër néegu ñax. Bu ñaan bëgg yenent bi dëgg la wala te nekk ci néegu tabax naan yenent bi laay defaral néegu ñax, du dëgg. Sëriñ Mouhamadou Moustapha bi muy tabaxal jumaa Tuubaa, bu ko liggéeyal ku tedd ki, mu di ko jaamoo boromam, boobu mu ngi dëkk ci néegu ñax, jël ay milliards def ko ci néegu tabax ngir jaamoo ko Yàlla. Kooku mooy jaamukat Yàlla. Boo xëyee suba ci oto ngay dugg doxi sa soxla, yor sa portable bu rafet, sangu ba set, façon saabu bu la neex boo bëggee mën nga koo sangoo, lekk bu la neex ci kaw suuf boo bëggee mën nga koo lekk, yére bu la neex mën nga koo sol, nu la neex mën nga koo doxee. Nga ne dangaa bëgg yenent bi ak ni nga fonkee sa bopp, te yenent bi jarul la dara. Lu jar a bàyyi xel la. Man de dama part personnel la ma wax rek, bala may sàkk bërëb boo xamante ne dinaa ci nekk man ak sama njaboot, wala mu doon kër goo xam ne gu ma moomal sama bopp lay doon, faw këru yenent bi pare ba mu leer na ma lii moom këru yenent bi.
Dëgg la, jërëjëf.
Su loolu amut, lële du am.
Yàlla Yàlla yombal lépp.
Xam nga commencé woon naa fi sama kër ca Ndukura, déggoon ngeen ko.
Waaw, dëgg la, incha Allah.
Boobu terrain bi maa ngi ci woon, def ko réserve. Li coow li di bari yépp maa ngi ko réservé na tekk. Mais damaa jékki-jékki arrêté sama kër, Ne lii mënta ne, c'est comme réservé naa ko ba pare na, damay tabax kër yenente bi ba pare, su ma paree nag door a tabax sama kër, ndax sama kër maa ko moom. Mais lii kër yenente bi daara la, te daara ji daara ñépp la, murit, tijaan, xaadar, laayeen, ñeseen, pour ñépp la, du pour kenn rek. Kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax. Yal na leen Yàlla gën a sàmm, yal na leen Yàlla gën a aar, yal na leen Yàlla gën a dolli sutura, yal na leen Yàlla gën a defal tawféex te muccal leen, te gën a ubbi seeni buntu wërsëg, te may leen jàmm àdduna, may leen jàmm alaaxira, may leen tawfiqul ilaahiya, gën leen a bëggloo yenente bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xamante ne mbégte Bachir sa mbégte la, mbégte yenente bi sa mbégte la, mbégte Yàlla sa mbégte la, na nga wane sa mbégte ci kër gi nga xam ne ñu ngi koy defar yenente bi. Bul xeeb sa dara. Soo amee sa fer baax na, soo amee sa ciment baax na, soo amee sa suuf baax na, soo amee sa karo baax na, soo amee sa fil baax na, soo amee sa peintre baax na, soo amee sa porte baax na. Yow loo mën a am baax na, soxla nañu, bañuñu dara. Na kër gi egg rek ba ñu bind ci kaw rabbi laa ilaha illallah, tëral ci suuf sallallahu ala Muhammad.
Amiin. Amiin. Jërëjëf.
Dafa am loo xamante ne nit ñi dañ koo desee xam. Yàlla daf ñoo jox loo xamante ne ñun waa sallallahu ala Muhammad, waxuma waa sallallahu ala Muhammadin, waxuma ñooñu de, waa sallallahu ala Muhammad, kuréel googu di kuréelu zikrullah. Lan moo tax baatu zikrullah ñëw? Parce que baatu zikrullah dañu alaa bi zikrillahi tatma'innul xulub wala zikrullahi akbar. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari. Waaye nag wala zikrullahi akbar. Moo tax waa ji ma déggoon ci internet bi, kooku sax moom duma, mënuma ci sori. Man duma wax sama waxu bopp sax laa wax, moo gën a gaaw. Waaye Yàlla dafa yaatu. Inna Allaha waasi'un. Alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub. Tudd Yàlla ci la xol yi di dale. Ndax tudd Yàlla mooy dalal xol? Ah kañ, tudd Yàlla day dalal xol. Yow mi nga xam ne bëgg nga sa xol dal, waaye fexeel ba booy ñëw ci moom na nga dal. Koo ñëwee ci moom doole, mu dalee ci sa kaw doole. Koo ñëwee ci moom ndànk, mu dalee ci sa kaw ndànk. Kon alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub. Alaa bi zikrillahi, xanaa du tudd Yàlla mooy dalal xol? Nga ne ko ah kañ. Mooy lu tax ngay tudd Yàlla te sa xol bi dal? Nga ne xaw ma de. Mu ne demal nga xoolaat sa bopp. Normalement sa xol bi dafa war a dal. Asakinatul xalba, sa xol bi dafa war a dal. Da nga war a apaiser wu. Nit ki boo toogee di tudd Yàlla, da nga war a dal, da nga war a ànd ak concentration bu mat sëkk. Moom la ñuy wax système yoga wala méditation. Mag ñi li ñu am ci zikar, ñu ngi ko amee ci méditation. Dañ daan méditer lu bari. Méditer am na xalwa. Xalwa nag, Sénégal ni ñu gën a xamee xalwa mooy dem tëju ci néeg sikar. Kooku benn xeet la ci xalwa. Dafa am xalwa baatin boo xam ne moo gën a gaaw ci xalwa yi. Xalwa mooy wéet, mooy nga wéet ak Yàlla ak sa borom ci sa biir xol, même pas une minute nga diisoo ak moom, wax ko li nga koy wax, génn. Loolu méditation moo koy def. Mën nga maa jox sa 1 million ne ma duggal ma xalwa, ma toog fii, ma toog def sama méditation automatique, dugg sama xalwa fii ma toog. Xalwa mooy wéetoog sa borom. La ma fay def La may wax ak moom, kooku baatin la, làmmiñ du ko tudd, xol nag du koy tudd. Yàlla accordé ma ko, ma génnaat ba pare ñu continuer suñu waxtaan. Loolu am na, am na. Ngeen yaakaar ne yii xew yépp ci àdduna bi te sallallahu ala Muhammad di ci participer, ñi am ay réussite totale, nga yaakaar ne bu waa sallallahu ala Muhammad defee li ñuy def ba pare, nga yaakaar ne nu Masir di def, biñ ko jàmbatee seen soxla, ci la def méditation, donte ne benn minute la wala benn seconde, def xalwatu baatin, déeyu ak borom, wax ko lim koy wax, sunu borom ne ko nangul naa la, bu ñu tàmbalee rek ma eggale. Gis nga daara ji, kazaalika rek noonu lay demee. Bu ñu tàmbalee rek, Yàlla sunu borom moom mooy eggale. Léegi nag dañuy wax ne alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub, tudd Yàlla mooy dalal xol. Tudd Yàlla lépp tudd Yàlla la, mais rawatina nag laa ilaha illallah. Lu jar a bàyyi xel la. Salaatu yëpp baax na, waaye bu ci leeree ne sallallahu ala Muhammad ci tudd Yàlla, man de gisuma ko. Ndax nee nañ tudd Yàlla yëpp bi ci gën a foor mooy laa ilaha illallah. Moom la ñuy duggee ci diine, moo gën a foor laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah moo gën a foor ci lépp. Te Yàlla dafa composé sallallahu ala Muhammad ci ay matières yu différent. Gaa yi sax duñ ci bàyyi xel. Waxuma al bëstu, loolu day jëm ci côté xam-xam ba léegi, mais déw ma sax ci bëstu, da nga yem ci sallallahu. Calcul leen ma sallallahu lu mu leen joxe. Saat 60, lam 30, yaa 10, ñu jox la ñaata? Lépp 166. 166 mooy lan? Mooy laa ilaha illallah. 166 mooy laa ilaha illallah. Salla mooy laa ilaha, mooy salla mooy laa ilaha illa. Salla mooy laa ilaha illa. Wala mooy aslul kubra. Sum salla allahu la ci teg, muy laa ilaha illa allah. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi wax sallallahu ala Muhammad, ndekete tur Yàlla bi gën a rëy ci biir tur Yàlla yi, gën cee màgg, di ismullahi al azamul kubra al kabir al maqzun sultaanul asmaa yi, yéen a ngi koy sikkar. Ndekete surrul masuuni bi ñuy wax bi fadli laa ilaha illallah, yéen a ngi koy sikkar. Tey tur yi ma leen wax nii, amul dara lu ko gën a màgg ci kanamu Yàlla. Amut, du ci àdduna, du ci àllaaxira. Ndax sunu borom dafa ne képp koo xamante ne wax nga laa ilaha illallah benn yoon, mu doon dëgg ci yow, ba sa xol bi ne laa ilaha illallah seede ko, dee moo la tooy dugg àjjana. Benn peru laa ilaha illallah, benn per boo xam ne sa xol bi tudd na ko, maanaam ngay tudd laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha, ba jékki-jékki sa xol bi nga sentir moom muy sikkaral boppam di wax laa ilaha illallah. Xam nga loolu day am. Ni da ngay sikkar bu yàgg, jékki-jékki sa xol bi di sikkaral boppam. Yéen loolu du leen dal? Ah, xol bi di sikkar, ngeen di ko dégg nii, di xam ne seen xol bi moom jël na kurusam, mu ngi sikkar. Bu xësee def noonu, Yàlla nee na benn per bi faatu moo la teree dugg àjjana. Ñi muy dal ci sallallahu ala Muhammad bari na. Seen xol bi di sikkar, ñoom ñu xam ne seen xol ba mu ngi sikkar, wala ñu bëgg a def dara, Di wax sallallahu ala Muhammad te duñ ci prêter attention, fekk seen xol ba moom ma ngay sikkar bu yàgg, yëguñu ko sax. Wala ñu jox la benn dongo di ko sikkar, di ko sikkar, di ko sikkar ba mu yàgg, ndekete dugg nga ci sallallahu bi, te ba nga duggee sallallahu fàtte nga ko sax, parce que sallallahu moom moo la moom. Bu leen fàtte loolu. Kon nag gis ngeen ko, laa ilaha illallah mooy sallallahu. Jëlal leen ma ala Muhammad. Ala ayin laam yaa Muhammad 92 ñaan la lay jox? Ayin 70, laam 30, yaa 10, Muhammad 92 ñaat la leen jox? Ana calculé kat yi? Ayin 70, laam 30, yaa 10 ak 92 Muhammad.
202.
202 mooy lan?
Mooy 4.
Ban tur Yàlla la 202? Rabbi. Rabbi mooy kan? Xolal xol a'uuzu bi rabbi naas. Lan moo indi tax mu indi rabbi naas? Ah, alhamdulillahi rabbil rabbu samawati wal rabbul masriqi wal Kon gis nga lan moo tax kalimatu rabbi ñëw foofu noonu ci ala Muhammad. Lu jar a bàyyi xel la. Ala nekk na ci Muhammad. Muhammad ci Yàlla boppam, sunu borom moo ko yar. Yar gam ko yar mu ñëw di yare mooy rabbu Muhammad. Ki yar Muhammad Yàlla la. Gis nga kon li Yàlla dëxëñ ci yenent bi, Yàlla dafa yar yenent bi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wala bu mu ñëwee fay fan lu mu wax? Su ma dannaa fatadallaa fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa. Duñ ko bàyyi xel. Ala Muhammad doon rabbi. Gis ngeen ni ngeen séddalee sallallahu ala Muhammad, yéen a koy gis. Ah, lan moo tax ngeen wax rabbi laa ilaha illallah mooy lan? Jàngaloon naa ne rabbi fële, jàngaloon naa leen laa ilaha illallah fële. Laa ilaha illallah mooy lan? Sallallahu mooy laa ilaha illallah. Rabbi mooy lan? Ala Muhammad. Kon nag rabbi laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, nga indi sallallahu ala Muhammad. Loolu moo war a mu ñëw deux fois. Rabbi laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, rabbi beneen bi du ñëwaat de. Rabbi laa ilaha illallah sallallahu ala Muhammad daan na wala daanuwul? Nga ñëwaat ne laa ilaha illallah tout court ca tàmbali ba, sallallahu ala Muhammad. Ndax boo jëlee rabbi laa ilaha illallah, rabbi laa ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad, boo ko doon def, di ko def, di ko def, di ko def, di ko def, bu yàggee boo jàppaloo bunt bii nii, boo ko dóoree bunt bi dafay daan, day xar. Leer googu doomu aadama at ko ci kaw suuf. Moo tax ñu limité ko, génnee rabbi benn bi, bàyyi boobu ñaari laa ilaha illallah ay benn rabbi bi. Moo tax ma doon tere ku koy sikkar par kenn.
kenn Macha Allah, dëgg la. Am doole.
Ndax am na koo xamante ne nee na ma yàgguma woon ci daara ji, dama toogoon doon ko sikkar, xaw ma woon sax nu mu demee, mais sotti nañ ma ci leer, sotti koo xamante ne mujj gi man damaa tiit, ndax leer gi doon dugg ci man dama ko doon gis muy jóge ci yenente bi. Maa ngi jàkkaarloo yenente bi nii, leer gi di balle ci moom, di dugg sama jëmm ji, moo feebar ak yeneen ak yeneen yu gën a garaaw yooyu noonu. Mu ne ma nag falaa jaar nag sama bopp bu ubbeeku Àdduna ak alaaxira dara uppatuma fi.
Est-ce que
Mu ne ma sëñ bi sonn naa, ma ne ko coono googu laay bañal ñëpp.
Ndeysaan.
Waaye incha allah rabbi yàlla baax na, yàlla na yàlla dolli sutura. Waaye nag sunu borom defal na ko tawféex. Kon nag loolu mooy waxtaan bi. Ñu santee ko yàlla sunu borom, ñaan yàlla yàlla dolli xéewal te mottali yéene yëpp. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad.
Amiin amiin. Waaw, ku baax, man de am na benn yóbbante.
Ci barki sallallahu ala Muhammad. Dinañ juboo juboo bu gaaw te dëkk bi dina neex.
Alhamdulilah.
Incha allah dinañ juboo juboo bu gaaw, dëkk bi dina neex. Ndax li war a neexal dëkk ba, garab googu juddu na ci dëkk ba.
Alhamdulilah.
La war a maye jàmm ci dëkk ba, garab googu juddu na ci dëkk ba. Muy leeru sallallahu ala Muhammad bi nga xamante ne sax na fa. Lenn rek la ñuy ràññeetle te loolu sunu borom moo ko wax. Ñi ànd ngir jëmm yàlla, ba nga xam ne ñii ay nitu àjjana lañ yoo xamante ne kenn du ko laajte laam-laamee ci kaw suuf, te sallallahu ala Muhammad moo koy def.
Dëgg la.
Ñi leen di contrecarré, waxuma ko, waxu sunu borom la. Sunu borom nee na ñooñu ay naafeq lañu.
Dëgg la.
Mais de toute façon mooy dëkk bi yëpp dinañ nekk mburu ak sow.
Dëgg la, incha allah. Amiin waaye lay.
Incha allahu rabbi.
Amiin, jërëjëf.
Ndax ñun suñu mission mooy lu ñëpp bennoo, lu ñëpp jàmmoo. Dëkk bi yëpp sunu borom dina ko def mburu ak soow. Dëkk bi dina am jàmm, dëkk bi dina am tawféex, dëkk bi dina gën a naat, dëkk bi dina doon dëkku sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad ay pied mu ngi gën a dem, ay ta reenam mu ngi koy gën a saxal, day law fépp dans le monde entier. Sallallahu ala Muhammad doonu làmp boo xam ne dafay fay,
Dëgg la.
làmp buy tàkk la. Ndax gis nga dama la bëgg a xamal leen, siècle yi ñu nekk nii, lu jëmbatu sax.
Dëgg la.
Xaw ma ndax comprendre ngeen li ma wax.
Dëgg la, lu jëmbatu sax, dëgg la.
Lu jëmbatu dafay sax.
Dëgg la, incha allah.
Kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Ñu jàngal leen benn faatiya, ñetti sallallahu ala Muhammad, def ko àddee yonent bi. Ñoom lu ñu bëgg ci tawféex, c'est comme leeru sallallahu ma nga fa. Jox nañu ndigal leeru sallallahu ala Muhammad, buntu kër bu ci nekk mu taxaw fa fekk ña fa nekk, sotti mbalka jàmm ci seen biir xol.
Amiin.
Bismillahi rahmaani rahim.
Amiin.
Yal na yàlla dolli sutura.
Amiin amiin, jërëjëf.
Jërëjëf. Ak Cheikhu Tidiane, ma ne ko waaw, te daf ma koo nangul nag. Man bokkuma ci ñi nga xam ne dañ naan ay taalibe la wala du taalibe. Déedéet, man dama lay bëgg Sàmba, nga xamal ma ne carrément danga maa bëgg, ba ma xam ne yow mii danga maa bëgg, mais bëgg la aveuglement, man du ma doxe noonu.
Dëgg la.
Man ñi ma nekkal ñépp, képp kuy sama taalibe, koo mën a doon ci kaw suuf, xam nga ne man bëgg naa la.
Dëgg la.
Loolu moom kenn du ko werante. Waaw, li ma leen jox moom lañ ma delloo.
Ndeysaan, jërëjëf Cheikh.
Mais ñoom ñu bëgg ma te leeru la leen ndax bëgg naa leen. Loolu du topp.
Dëgg la.
Déedéet, man ni ma leen bëggee, ñoom noonu lañ ma bëggee, te ñaari mbëggeel yooyu la yàlla di boole rof ko ci biir sallallahu ala Muhammad.
Jërëjëf.
Ma ne ko boo demee ba tëdd, na nga ne Cheikhu Tidiane Maguette Diop moom moo yónni ci yow, nee na nga nangul ma sopp gi ma sopp sama diggante man ak yow.
Jërëjëf. Est-ce que
Li ma wax yàgg na de. Ma ne boo ko waxee, bu la ko naree nangul, dina la wan gaynde goo xamante ne ci asamaan si lay jóge di la wër. Loolu nettali naa leen ko ba tàyyi.
Dëgg la, jërëjëf.
Ci la gisee gaynde gi jóge ci asamaan bi di ko wër, di wax la muy wax. Mu woo ma téléphone, macha allah, fekk maa ngi toolu kees. Mu di ma ko wax. Ma ne ko waaw. Mu ne man loolu jaaxal na ma lool.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ndax yow murit nga.
Ma ne ko Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane du murit, Cheikhu Tidiane du Tidiane.
Dëgg la.
Cheikhu Tidiane Abdullahi la. Yéen a xamul sa gi sa paas. Képp ko fi am mission, nga di Yàlla, Yàlla di yow, nga dellu ci Yàlla, Yàlla delluwaat ci yow, nga jeex tàkk ci Yàlla, Yàlla jeex tàkk ci yow, dootoo tuddati ki nga doonoon.
Jërëjëf.
Sa tur dafay soppeeku. Moo tax Cheikhu Tidiane huwa Abdullah.
Allahu.
Yéen noonu ngeen ko xamee, Cheikhu Tidiane ngeen ko xamee. Waaw, mooy li créé tarixa bi. Mais moom huwa Abdullah. Boo demee ci baatinam, da nga fay fekk Abdullahi, jaamu Yàlla. Nanguñu doon leneen lu dul jaamu Yàlla, bëgguñu leneen. Ndax baatu Cheikh dafa am lu muy tekki, te loolu muy tekki bëgguñu koo doon lu dul ñu sax ci jaamu Yàlla, muy te waa doon bi nga xamante ne rafa Allah la lay jural.
Dëgg la, ndeysaan.
Ànd ak ëdëb yi nga xamante ne moom lay laaj ak yépp ba mu jeex.
Dëgg la.
Ma ne ko mbir mi foofu la taxaw.
Macha Allah.
Moo tax lii am am, ñuy laajte ni mu amee, nan la amee, nan la. Dama ne lépp lu may wax ci Seexu Tijaan yi, keneen ku dul Bachir, boo ko waxee ci Seexu Tijaan yi te du dëgg, ñu wax sa dëkk.
Dëgg la. Dëgg la lay wal.
Lépp lu may wax ci Serigne Touba, keneen ku dul Bachir soo ko waxee Serigne Touba te du dëgg, ñu rëq sa ndëkk. Man caat laa ci diwaan.
Dëgg la, billaay wallaay.
Waxewu ma ko ngir lii.
Dëgg la, leer nañu, billaay wallaay.
Cher bi ñun ñëpp ko bokk. Lu nekk lay def.
Macha Allah.
Mais man caat laa fële.
Dëgg la, billaay wallaay.
Maa mag sama ndey, maa mag sama baay.
Billaay wallaay.
Ñu benn sax.
Dëgg la, baay.
Li ma tax a ñëw ci kaw suuf, dama ko doon wax sama waajur bu jigéen.
Macha Allah.
Nee naa ko yéen, Yàlla moo leen arrangé rek jox ma leen. Mais man bokkuma ak yéen dara. Samay soxna dama leen koy wax, samay doom dama leen koy wax, sama waa kër chaque moment ma wax leen ko.
Dëgg la.
Yàllaa leen arrangé rek boole ma ci seen biir, bokkuñu dara. Man bokkuma ci seen biir.
Dëgg la waay, dëgg la waay, ku baax.
Yàlla ma indi ci seen biir rek. Benn mission moo ma indi, mooy sallallahu ala Muhammad, kennal yenant bi ci kaw suuf. Te kenn yenant boobu ci kaw suuf, kenn mënu koo téye ku Yàlla bind ci kaw suuf, ndax loolu day jëm ci kanam, ndax mooy complémentaire mission bi nga xamante ne ci la axiru zaman war a dox. Góor Yàlla yi war a ñëwaat, yi war a doxaat ci leeru yenant bi Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ba ca Isa ibnu Maryam, ñoom ñëpp ñu ngi wàcce ci leeru sallallahu ala Muhammad, dajale woon population bi ci direction boobu.
Dëgg la, jërëjëf.
Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Loolu nag mu ngi ñëw ci kanam. Direction bii nii muy kennal yenant bi. Waaw.
Ndeysaan.
Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Lu ko waral?
Ndeysaan.
Yenant bi du wax ci nafsu boppam.
Dëgg la.
Lu mu wax dañ ko koo wax loo. C'est comme li yenant bi wax te Yàlla sunu borom wax loo ko ko, mu ñëw nettali ñu ko. Àdduna di dox, di dox, di dox ba li yenant bi waxoon jëfewuñ ko. Léegi ñun lu ñu bëgg la ñuy jëfee. Kon suuxal nañ waxu yenant bi. Lan moo fi nekk di kennal waxu yenant bi? Mooy sallallahu ala Muhammad. Kon nga yaakaar ne wali yooyu nga xam ne dañoo war a ñëw ak nitu Yàlla yooyu war a ñëw, amuñu fenn fu ñuy teg seen tànk bu dul dañuy ñëw teg seen tànk ci baatu sallallahu ala Muhammad, muy kennal Yàlla ak yenant bi tout court, muy kalimatu tawxid di laa ilaha illallah, moo leen indiwaat ci kaw suuf. Te buñ ñëwee seen préparation boobu noonu ñuy dox, képp koo xamante ne naroo bokk ci ñeneen a texe, da ngay faatu.
Allahu akbar, billahi.
Maa la ko wax, jamono ngi ñëw ci kanam tuuti. Am na ay leer yoo xam ne bis bu ñu wàccee jàkkaarloo ak nit ki, bu nekkul ku nar a texe dafay faatu. Wala yow xamuloo loolu?
Dëgg la, ndeysaan, dëgg la waay, est-ce que
Am na loo xamante ne kenn mënu ko wax.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Moo tax ismulal azam bu Sëriñ Tuubaa boobu nga xam ne moom la liggéey ci faatihatul kitaab, mu nekk sirrul alha ilham bi, mu ilhamu ilaahiya. Boo ko jëlee liggéey ko, di liggéey wa indahu mafaatihul xayb, di ko doxee siiru ci biir sallallahu ala Muhammad. Képp koo xamante ne xol bi texe naru cee ne, boo jàkkaarloo ak moom ngir bañ mu yàqule, boo ne Yàlla sunu borom kii nañ ko fi jële, automatiquement mu jóge fi balaa moo yàqule, balaa suba mu faatu.
Allahu akbar.
Am na ci biir sallallahu ala Muhammad. Bokk ci biir daara ji. Europe la ne. Daa yor sikkaram di sikkar sallallahu ala Muhammad. Coronavirus na dangaj biir këram.
Est-ce que
Jàpp jëkkër ji, jàpp doom ji. Xam naa dina ma dégg nag.
Ndeysaan.
Te moom moo nekk ak ñoom. Te coronavirus bu duggee, yaakaar na ñëpp lay ravagé. Mu jàpp jëkkër ji, jàpp doom ji. Mu woo ma téléphone ne man ndekete sama waa kër dañoo corona. Ma ne ko yow nag? Mu ne ma dara dalu ma, dañ maa testé, dara dalu ma. Waaye sëñ bi, lan moo tax dara dalu ma? Ma ne ko yenant bi moo tax dara dalu ma. Neewoon naa leen sama njaboot du ñu corona.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Mu ne ma loolu de yéem na ma. Ma ne ko waaw, man maa ne sama njaboot du ñu corona, coronavirus du leen dal.
Dëgg la, dëgg la.
Ku mu neexee garanti loolu.
Gëm
Ku mu neex yow koy ñëwal nga ne sama njaboot du ñu corona. Man kay ca commencement balaa leen wax li ma leen wax. Salallaahu nga bokk. Bu corona ñëwee ba ne tej ci yow, day yem ci yow ne la eh kii njaboot.